Bismillaahi ci buur bi tudd Raxmaana la ñaana Seex Bamba dem géej Seex Abdurahmaana. Bismillaahi ci buur bi tudd Raxmaana la ñaana Seex Bamba dem géej Seex Abdurahmaana, Seex Abdurahmaana. Bur Yàlla ñoo ngi di jooy te marsiya di sëriña Ndam Abdu ngir amatuña kuy xamle Qur'aana.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul am li tarixatil muridiya Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem jabatug Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul gépp. Waaye di ñaanal bu baax Serigne Bassirou Lo mi nga xam ne moo toog a jataayub Serigne Abdourahmane Lo Ndam, Yàlla ne ko fi yàgg, Yàlla yàggal ba yéene yi ak naal yi yëpp suñu borom defal ko kattan ak ndam ba matale ko ak mboolem njabootu si Abdourahmane Lo Ndam gépp. Mbokk yi, bu ngeen gisee suñu jataay bi xam ne nag ñoo ngi waajal bis bu rëy, muy ban bis? Bis bi nga xam ne Serigne Mahamadan Sow mii moo koy woote di ci sant Serigne Abdourahmane Lo Ndam, waaye di ci delloo njukkal Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Kañ la? Le premier juillet. Di ko na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax. Fan la koy defee? Fii ci kër Serigne Touba gi, fii ci Daaru Marnaan, ci kër Serigne Touba gi. Kon nag mbokk yi, bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax. Serigne Dan Sow daal nee na bis ba ñu ngi ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem kilifa yi, mboolem soppe yi, ñu ngi leen di woo ci bis boobu noonu. Programme ba ci bis ba, bu nu xëyee nañ fa amal njàngum alxuraan ak durusu xasaayid ak ay salaatu alal nabi, daal di tàmbali bernde ya nag. Programme ba 17 heures ñu daal di tàmbali cérémonie ba, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax. Kan mooy def waxtaan wa? Serigne Gana Messere. Waaye nag bis ba Serigne Mahmadan nee na mi ngi ci woo mboolem jànkati xasaayid yi ak ñiy tudd Yàlla ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Kon bu ko defee rek dañuy daal di jébbal kàddu gi Serigne Saliou mi nga xam ne kenn la ci Serigne Mahmadan, moom it mu daal di woote, ndax ku nekk xam ne ne ku ko xam-xam ko ak Serigne Mahmadan. Waaye nag bis ba nag ku nekk xam ne ne Serigne Bassirou Lo mi nga xam ne moo toog a jataay bi Serigne Abdourahmane Lo Ndam moo woo Serigne Mahmadan ba mu ñëw mu jokk ci ndigal. Kon nag bis boobu ndigal la. Kon Serigne Mahmadan bis bi yàlla na ko yàgg woote, ñu ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Abdourahmane Lo Ndam gi ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Ku nekk xam na ne ndigal moom caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi. Kon nag Serigne Abdourahmane Lo bu ànd ak yow nga doon taalibeem, waaye nag ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Serigne Bassirou Lo daal di ànd ak yow bis bi nag, daal di la ciy jox ndigal. Kon nag mbokk taalibe yi war nañu koo waajal, bàyyi ko xel, ànd ak yow ci bis boobu noonu. Kon na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel baax a baax. Kon bu ko defee Serigne Saliou, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar te di leen ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm, di leen fàttali bisub Sëriñ Dan Saw bi mu woote, muy le premier yem ak bisub ajuma, mu koy amale fii ci kër Sëñ Touba gi ci Daaru Manaan. Bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñëpp, bàyyiwut xarit, bàyyiwut dëkkandoo, bàyyiwut am di jàmm. Ànd ak liggéey boobu daayira bii ñuy wax daayira Tawfekh Xaadin, ñuy woo dëkkandoo yëpp, di woo suñu mbokki jullit yëpp, di boo wooy suñu dëkkandoo yi daayira yi ñu séqal diiwaan bi, muy bis bu muy amal di ci fàttaliku Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, taalibe Cheikh Ahmad Bamba bu mag booba, di ñaan suñu borom yokk koy leer te tax nu ci barkeem. Kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, di ñaan ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Ku ne ñëpp nag bàyyi woo kenn, ku ne fépp it bàyyi woo kenn. Kon ñu ngi woo ñëpp, di woo fépp, ñu ngi leen di ñaan ñu fekk ko, tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye, kaddu yi am na solo. Bu ko defee rek Serigne Serif la ñuy daal di jox mu woote ci kaddu ndaw ñi, ndax boo wootee di tant ku nekk xam ne nag ndaw ñi am nañ ci solo lool. Bu ko defee ñu daal di jox Serigne Serif mu wax ci kaddu ndaw ñi, woo ñëpp ñu daal di ànd ak Serigne Dan Sow bis boobu. Kon Serigne Serif, bismillah.
Di rafetlu teewaay ñëpp fii, di wax ni màggal gi ñu ngi ciy woo ñëpp, tout tànk yeeg ñëpp, mag ñeeg, ñu ngi ci woo ñëpp. Le premier janvier la ñu ngi koy defee fii ci kër Sëñ Touba gi, fii nekk bu nekk Daaru Marnaan. Ñoo ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di wax ñoom ñëpp ñu teew ci màggal gi. Barke Serigne Touba, yàlla nañ ko def ak jàmm, eggale ko ci bismillah, commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaam.
Jërëjëf Serigne Serif, kaddu yi am na solo.
Kon bu ko defee rek, ni mu ko waxee rek, nanu ko defee noonu incha allah. Mbooleem koo xam ne si nekk na ci gox bi rek tey ndaw di jeune ànd ak Serigne Mahamadan Saw, bis boobu noonu mi ngi ci woo ñëpp daal, bàyyiwul kenn. Bu ko defee rek, ki nga xam ne si Yàlla dogal na moo jiite soppe yi, moom la ñuy daal di jox kaddu mu woote ci mboolem soppe yi nga xam ne si ànd nañu ak Cheikh Mahamadan, bëgg ko lool ngir jëmmi borom Touba, waaye bëgg ko lool ngir xasida yi. Kon moom la ñuy daal di jébbal kaddu gi. Bismillah.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuuba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant ñëpp, di woote nag suñu bis bi nga xamante ni moom la ñu Yàlla jagleel ci jëwriñ yi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ, muy Sëriñ Mahmadan. Di ci woo soppi yëpp. Man mi nga xamante ni maa njiital soppi yi nag, maa ngi woo ñëpp, di woo sama xarit yi, di woo sama famille, di woo daayira yëpp, bàyyiwuñu kenn, di woo soppe xasida yëpp nag ci Sëriñ Xaadim Gueye ak soppe turu soppe daayira yëpp. Ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni moom la Sëriñ Mahmadan def kër Sëriñ Tuubaa gii ci Daaru Marnaan, di ko ànd ak moom, di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci turu Sëriñ Mahmadan. Sëriñ Mahmadan nag jànkatu xasida bu mag la, ñëpp xam nañ ko ci xasida yi. Képp koo xamante ni nag mi ngi ànd ak yow ci mbégte mi nga xamante ni mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa, ñu ngi lay woo ci bis bi, bàyyiwuñu ci kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Modou Ndiaye, kàddu yi am na solo lool. Lii moom bu ko soppe yi déggee dana nu bég lool. Yal na Yàlla defal la jàmm. Bu ko defee rek dañuy daldi jox kàddu ki nga xam ne moom mooy woo mboolem kilifa yi, mboolem njabootu si Abdourahmane Lo Ndam gépp ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, muy Serigne Ilimane Gassama, doon koo xam ne kenn la ci Serigne Dan Saw mi toog. Kon bu ko defee Serigne Ilimane, kaddu gaa ngi ni nga daal di woon ak mboolem kilifa yi yëpp ak soppe yi ak mbokk yi ak dëkkandoo yi. Kon Serigne Ilimane, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Ginnaaw loolu ñu ngi woote bisub sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, sëñ Mahmoudan Saw di ko woote, di jànkat bu xasaayit fii ci Touba Daarul Manaan. Bis bi nag maa ngi woote ci mbooleem koo xamante ni yaa ngi bokk ci waa kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, nga jébbalu fa, moo xam ngay ab soppe wala di am di jàmm, comme ci man di doon, bu la dee tudd di tudd sëñ Ndaam rek, maa ngi lay woo ci turu waa kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo yëpp, ci njiital sëriñ Basiiru Lo mi xalifa bi ak mbooleem ku topp ci ginnaawam ñëpp. Ñu ngi leen di woo ci bisub sëñ Ndaam Abdourahmane bii ñuy amal te sëñ Mahmoudan Saw di ko woote ci Touba Daaru Manaan. Incha allah rabbi mi ngi tombeek ajuma bii di ñëw, le premier lay doon incha allah. Bis bi nag sëñ Mahmoudan mi ngi ciy woo ñëpp ñëpp, ginnaaw bi mu ci amee ndigalul kilifa yi, kilifaam yi, ci njiitul sëriñ Basiiru Lo ak wasilaam sëñ Abdou Lo ak mboolem ku bokk ci kër sëñ Ndaam Abdourahmane rek, ñu ngi la ci woo bu baax a baax. Ñu ngi ciy woo sëriñ Modou Lo, xalifab sëriñ Ousseynou Lo, ñu ngi ciy woo sëriñ Basiiru Lo, xalifab sëriñ Moustapha Abdourahmane, ñu ngi ciy woo sëriñ Fallou Lo, xalifab sëriñ Cheikh Lo, ñu ngi ciy woo sëriñ Mahmoudan, sëriñ Abdou Lo, xalifab sëriñ Mahmoudan Lo, ñu ngi ciy woo sëriñ Ndaam Lo, xalifab sëriñ Abdou Say Lo, ñu ngi ciy woo soppe yëpp ak am di jaam yëpp, ñu ngi ciy woo képp ku wuyoo Lo rek mbaa nga am cofeel ci sëñ Ndaam Abdourahmane ngir alxuraan jëm nekkoon doon ci liggéeyal sëriñ Touba, comme ni ko jëwriñ waxee. Ñu ngi lay woo ci bisab sëñ Ndaam Abdourahmane bii ñuy amal. Xam ne sëñ Mahmoudan kenn la ci taalibe sëñ Ndaam Abdourahmane yi. Kon fu waay man di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, moo xam nga bëgg sëñ Ndaam mbaa nga laal dara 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 ci sëñ Ndaam rek, sëñ Mahmoudan nee na mi ngi lay woo ci bis bii, bëgg nga ñëw nga ànd ak moom jàppale ko ci te jëmmi sëñ Ndaam Abdourahmane ji rek tax. Kon fu waay man di nekk rek, góor, jigéen, mag, ndaw, woo nañ la ci bis bii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Ilimane Gassama, kàddu yi am na solo lool. Bu ko defee rek dañuy daal di jox nag Serigne Mahamadan Saw mi nga xam ne nag coow li Serigne Mahamadan ko moo ko waral, ndax moo woote te bu ne boo wootee nag faaw nga jël kàddu woo ñi nga xam ne am lante nga ak ñoom ak ñëpp. Bu ne ñëpp du bàyyi kenn, waaye bu ne fépp du bàyyi fenn. Kon Serigne Mahamadan, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Maa ngi ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko def. Ñaanal Serigne Bassirou Lo, xalifaab Cheikh Abdourahmane, mu yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem njaboot ak Cheikh Abdourahmane Lo gi fi des yëpp, yàlla bàyyi leen fi ci barke Cheikhul Khadim. Ñaanal sëñ Cheikh Abdou Lo sunu yaakaar, moom it mu yàgg fi loolu te wér.
Kàddu yi sof lay doon rek, ndax wax nañ lépp. Xanaa nuy woote ci sunu bokk yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom, mooy ñi ñu bokkal ci wàllu ndey ak baay yépp, ñoo ngi leen ciy woo, di leen jégal bis bi, di leen wax ne amuñ lu dul bis bi te amuñ lu leen gën mbaa lu leen ëpp. Kon ñu ngi leen di woo ci bis bi, di woo mbooleem ñi ñu bokkal Serigne Touba ñëpp, bàyyiwun kenn. Maa ngi ci woo jànkat yi xaside yi ma seqal xaside yi, di ci woo soppe yi, woote nañ ci sax, waaye mbooleem ku ma am lanteel rek maa ngi lay woo, ngay soppe xaside yi, maa ngi lay woo ci bis bi. Maa ngi ciy woo it Serigne Modou Lo, moom Serigne Ndaam Lo ci Ndaam ci Ngaabu, maa ngi ko ciy woo. Di ci woo Serigne Daawur Jaañ Mbuur sama xarit, di ci woo it Serigne Moussa Diop Nasru, moom it sama xarit la. Di ci woo it Serigne Khadim Ndoy, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo it soxna maam Jaara Ñas ak soxna Aana ci Mbuur, di ci woo mbooleem ñi ma am lanteel ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi ciy woo it Serigne Ibrahima Samb, sama soppe boobu nekk Dakar di sama xarit, maa ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo it sëñ Fallou Kan borom lan waar ak mbooleem kuy dégg sunu kàddu, maa ngi la ciy woo, di ñaan ci daraja sëñ Tuubaa nu ñëpp ñëw nu àndandoo bis bi, ni ko gaa yi waxee, nu fàttaliku sunu jàmbaar jooju. Bis bi nag 17 heures lañ bëgg mu tàmbali ko, nu jàng fay xasida. Sunu demee ba ginnaaw tamit sëñ Gana Messere dana waxtaanee sëñ Touba ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ba sunu xoli sedd ak diggante yi mu am ak mag ñi yëpp. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyi wuñu kenn, ñoo ngi ñaan ci barke bi sëñ Touba ku fa teew sëñ Touba faj sa aajo. Liggéey bi nag niñ ko waxee léegi, waa daayira bii di Tawfekh Hadi, nga xam ne dégg ngeen sëñ Saliou kàddu yi mu wax te mu matale, ñoom ñoo moome liggéey bi, ndax ñun dañ leen di wooteel rek, waaye yëf yi seen yëf la, ndax ñoom lu nu am wala lu nu man seen wàll nga ca. Ngir li waral loolu mooy ñoom bi nu jàppee ba tey bawun. Kon nag ñun dañ leen di wooteel, yaatalal leen, ndax ñoo moom liggéey bi. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, suñ borom dëpp leen kàttan ak man-man ba liñ yéene lépp ñu def ko. Ci njiital sëñ Alaaji Caam mi ngi nii toog, nga xam ne mooy président daayira bi, ànd kook sëriñ Saliou ak mbooleem ñi bokk ci daayira bi yëpp. Sëñ Mour Ndiaye ngi nii toog moom it, nga xam ne dégg ngeen ko mu woote ci turu mbooleem kuy soppe. Kon nag yàlla na yàlla motti lépp. Jërëjëf, sunu xol sedd na bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Dan Saw, tubaarikàlla, kàddu yi mat na lool te matale. Jërëjëf. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, Serigne Dan Saw daal bàyyiwul kenn, bàyyiwul mbokk, bàyyiwul dëkkandoo, bàyyiwul xarit, bàyyiwul soppe, bàyyiwul kilifa, ndax sangam yu baax yooyu tubaarikàlla masàllaa, ñoom it ku nekk xam na ne tubaarikàlla bëgg nañu ko lool. Waaye Serigne Mamadan ne ma bëgg gi ma bëgg, bëgg gi ma leen bëgg ko raw, moo tax lu ma nekk rek dama koy ànd ak ñoom. Kon nag mbokk yi, bis baa ngi noonu, soppe yi ñu ngi koy waajal, dëkkandoo yi ñu ngi koy waajal, xarit yi ñu ngi koy waajal, ñëpp a ngi waajal bis boobu. Ñu fas yéene ànd ak nag Serigne Dan Saw, ñu daal di nag sant Serigne Abdourahmane Lo Ndam, delloo njukkal Serigne Abdourahmane Lo Ndam, waaye sant Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. 4 heures nag la ñuy tàmbali, daal di départ fii ci kër Serigne Dan Saw, dem ci kër Serigne Touba ga nag, daal di tàmbali bis bi nag. Ku nekk xam na ne foofu noonu ci Daaru Marnaan, nga xam ne mooy kër Serigne Touba gi, foofu la ñu fas yéenee defee bis bi. Waaye nag Serigne Mamadan fas yéene ko ànd ak njaboot gi ak taalibe yi ak soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi. Comme ni ñu ko waxee rek, ni ko jëwriñ ji nga xam ne moo wax ci kàddu yi kilifa yi, ak ki nga xam ne moo wax ci soppe yi, ak ki nga xam ne moo wax ci dëkkandoo yi, bàyyiwul kenn daal. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel. Le premier daal ak Serigne Dan Saw. Serigne Gana Messere nag Maxtaar moo war a amal conférence ba, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel. Waaye nag jànkati xasaay di moom Serigne Mahamadan nee na ma damaa am lan teg ñëpp, moo tax nag ñëpp laa woo, bàyyiwuma kenn. Ñiy tudd yàlla ñëpp laa am lanteel, moo tax bàyyiwuma kenn, ñëpp laa woo. Waaye nag mbokk yi ak njabootu Seexul Xaddim gi ñëpp laa am lanteel, ak daayira yi ak soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi, mboolem biir réew mi ak bitim réew, maa ngi woo ñëpp di ci ñaan képp ku fa teew yàlla na sunu borom faj say aajo. Maa ngi ñaan ku fa teew yal na borom Tuubaa faj say aajo ci doole Serigne Abdourahmane Lo Ndam. Ki doon yëkkati kàddu yi mooy Baye Diadio, communicateur traditionnel, la qualité fait la différence. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Le premier bu leen ko fàtte de, jàmbaara woote.
Muy Serigne Dan.
Abdourahmane ca alsasin la ko ñaanoon Sëriñ Bamba muy soga am ca ama alsasin cey Seex Abdourahmane.